Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internet bi, mbokki groupe WhatsApp yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene rek ngeen dimbale ñu li wajhillahi karim wa bi rasulil qadim. Ci photo bi ngeen di seen, ngeen boole ko sunu audio bi, képp ku mu xaq ci sa groupe WhatsApp, di sunu doom, di sunu doomu mbokk moo xam ne dafa nekkoon ci daara di jàng alquranul karim. Yàlla sunu borom dogal mu bayeekoo ca daara ja moom xale bi. Ñaari xale yi lëngu nii, ki ci gën a ndaw sol tuwoy bi mu am tupp tupp yu weex yi, mu ngi tudd Daawud Cissé. Yaayam mu ngi tudd Roqe Cissé. Baayam mu ngi tudd Sëriñ Cissé, mu gën a siiwee ci Sëriñ Faatu, dëkk bu ñuy wax Paate Ñaamina ci Gàmbi. Baye ko ci daara jëm doon jàngee nag ci dëkk bu ñuy wax Jiwaalo ci Sénégal, ci loxol sëriñ daaram Alhaaji Mbay, dëkk bu ñuy wax Njangeen ci Gàmbi, waaye mu ngi Jiwaalo. Baye ko ci daara ji nag jamono bu yàgg yàgg yàgg, waaye ñu ngi ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala ngeen dimbale ñu ngir Yàlla ak yonent bi, tasaareel ñu ko ci groupe WhatsApp yi. Képp koo xam ne defal nga ñu ko, yal na Yàlla taxaw ci say mbir, fajal la say xaajo yu biir yi yu biti yi. Looy sàkku yal na la yomb, looy dàq ci lu bon yal na la sëri. At mi yal na naat ci yow barke ta baax ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan jullit yëpp, képp ku dégg sunu kàddu gi nga boole ko photo bi, dimbale ñu tasal ñu ko ci groupe WhatsApp yi, ngir Yàlla ñiital ñu sunu doom bii réer di Daawud Cissé, doom ci Sëriñ Faatu Cissé, dëkk fii ci Paate Ñaamina, ak Roqe Cissé di way juróom bu jigéen. Mu doon jàngee Sénégal, dëkk bu ñuy wax Jiwaalo, ci loxol Sëriñ Daara Alhaaji Mbay, moom mi nga xam ne nag mu ngi dëkk bu ñuy wax Ñengeen wala Ñexeen, mooy dëkk boobu Gàmbi la nekk, diggante Firdawsi ak Ñaanga. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.